Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télé Futurs Médias. Ñu ñëwaat rek ni ñu koy defee saa su nekk bu 19h jotee, ànd ci wàllu actualité ak it ay faits de société, waxtaanee loo xamante ne jàpp nañu ni ñiy seetaan dinañ ci jëlee njëriñ. Ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar ci àjjuma bi te leen di jox seen wàccuwaay, di ci profito également di souhaiter une bonne fête à la communauté catholique nga xam ne tey ñu ngi màggal ñi nga xam ni ñooy saint yëpp yi ñuy ràññee ci si biir boobule diine. Du ñàkk dinañ ci ñëw ci xibaar yi ak rédaction bi, waaye di ci profito di ñaan Yàlla rek li nga xam ni ñaan nañ ko ci bés bi mu nangul ñu ko. Dinañ waxtaan it leneen lu am solo mu soxal wàllu mbay mi, ndax nag ren dafa am jafe-jafe yu ñu nemmeeku ci wàllu taw mi, tax mu laal lu toll ci 975 000 doomu aadama yoo xamante ne ñi ngi yëngu ci wàllu mbay. Du ñàkk dinañ ko gën a yaatal ak ki nga xam ni moo di El Hadj Thierno Cissé, nekk coordonnateur bu cellule d'appui et technique bu CNCR, nekk Conseil national de concertation et de coopération ruraux. Du ñàkk it ñu gën a yaatal rek ak moom, ñu xool rek ndax amul tey yeneen matuwaay yoo xam ne daañ ko mën di jël ngir fexe lu mel ni di bañ a dal suñu kaw. Buñ ci noppee it dinañ dem ci xibaar yi ak rédaction bi. Ñaareelu pàcc bi ñu jagleel ko suñu beneen gan di Mohamed Djibril Wade, nekk ko xamante ne Cheikh Tidiane Diagne dina ko xam bu baax a baax, ndax it mooy vice président bu Ligue sénégalaise de football professionnel, nekk maire bu bees bu Biscuiterie. Ci kanam tuuti ñu ànd ak moom ci ñaari pàcc yu am solo yoo xamante ne benn bi bokk na ci doxalinu mairie Biscuiterie, waaye beneen bi it di doxalinu sport bi, surtout jamono boo xamante ne ñu ngi kaas ne amuñu ay jumtukaay yuy tax yu suñu ndaw yi di ci mën di jongante. Dinañ ci ñëwit leneen muy agenda sportif bu week-end bi. Ñu xool rek match yi gën a am solo wala affiche yi gën a am solo rek ci wàllu tàggat yaram ak Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane, dalal jàmm.
Jërëjëf Aram, di nuyu téléspectateur Télévision Futurs Médias, ni ñu koy defee ajuma gu nekk rek, leen jox li nga xam te ne moo di seen wàccuwaay, di gërëm yi tamit monsieur Cissé di suñu gan, di la nuyu tout en souhaitant en tout cas un bon début de week-end, incha Allah.
Merci. Ñu ñëw ci El Hadj Thierno Cissé. El Hadj Thierno, dalal jàmm ci plateau.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi am mbégte bu baax ci fekkee waxtaan wi nga xam ne yaakaar naa lu am solo lay doon ci suma bokki baykat yi nga xam ne ñoom fi yebal, muy waa CNCR. Donc di leen sant, di leen gërëm.
Ñu ngi wax sànq lim bu jéggi dayo ci ñoo xamante ne ni ñàkkum taw mi laal na leen ci ren. Yan gox la ak it naka la ñu mën a def tey ba mën a yamale li nga xamante ne moo di conséquences yi ci mën a tukkee?
Waaw, jërëjëf. CNCR bi mu seetloo ne que jafe-jafe am na ci wàllu taw bi, dafa organiser li ñuy def li ñuy wax tournée nationale. Loolu yaakaar naa aada la ci ñun. At mu jot bu nawet demee ba jub si, ñu dem ci goxu kaw gi wax ak sunuy mbokk. Bu ñu demee ba nawet bi sori it, ñu delluwaat. Bu nawet bi jeexee ba ñu toll ci wàllu commercialisation également, ñu defaat ko. Ndax lu ko waral moom mooy ñun, c'est vrai que CNCR entité la boo xam ne dafa tas ci réew mi, waaye am antenne bu nekk au niveau national. Mais dañu bëgg li ñuy wax souvent mu nekk loo xam ne dafa bàyyeekoo ci kàddu baykat yi. Donc tournée boobu nag fësaloon na ne yéexaayu taw bi nekkoon na lu yaatu ci biir réew mi. C'était presque hivernage bu njëkk boo xam ne seetlu nañ nga xam ne sud, nga xam ne le mois de mai souvent le sud daan taw.
D'accord.
Mais ñu gis ne que ren taw bi xaw na yéex, xaw na am jafe-jafe fépp ci biir réew mi. Mën naa wax ne nag noor bi sax, parce que xam nga taw Sénégal de loo jógee ci nord bi jëm ci sud bi muy gën a yaatu, waaye loo jógee ci sud bi aussi dem ci nord bi muy gën a néew. Donc ñàkk taw boobu wala yéex a taw boobu fës na ci biir réew mi ba mu daj. Muy benn constat bu njëkk buñ ci def, ndaxte peut-être taw yi nga xam ne moom lañ njëkk a seetlu ay fin juin la woon. Boo tax na jamono jooju am na sax ñu tàmbali woon ji.
Waaw.
Waaye bi ñu tàmbalee ji, ñu toog lu yàgg, lu mat weer boo xam ne presque tawul, bañ dem ba ay côté 22 juillet, côté yooyu la taw bi ñëwaat. Ci diggante bi nag baykat yu bari yàqule nañ ci, parce que da ngay góorgóorlu ba wut sa jiwu, nga xam ne des fois mu dikkee la lu xaw a seer ci jamono joo xam ne baykat day nekk jafe-jafe, voilà, leb ci banque yi, lijjanti ci association yi, parce que kuréelu baykat yi tamit dañuy joxe jiwu ci lu bari, dañuy jàppale baykat yi ci engrais.
Yenn saa yi ñenn ñi leb ci banque yi.
Mais bu ñu defee loolu, ñu joxe nag jiwu yi ba baykat yi dem ji, Yàlla dogal la ñu jiwoon mu commencé sax, mais taw bi taxaw. Li muy jur moom mooy lu ci gën a bëri day yàqu, baykat bi day obligé dem wutiwaat jiwu.
Conséquence bi ci askan bi.
Ndax loolu tamit dina baax ñu xool ko.
Waaw, loolu conséquence bi moom mooy déjà baykat yu bari bi nga xamee ne taw bi xaw na yéex, am na ñoo xam ne sax ñi jotoon a am jiwu dem nañu ba ñenn ñi découragé. Dem nañ ci ay gox yoo xam ne nit ñi dañu xamal ne baykat yu bari dañu découragé ba dañu mujj a jaayaat seen jiw wala boog ñu dundee ko. Loolu nag jeexital bi muy jur moom mooy ñu bari la nga xamee ne moom la ñu waroon bay dañ koy wàññi. Ñu gisaat ni également bi ñu demee ba ay mois de juillet mu taw, quand même baykat yu bari dawaat nañ dellu, parce que ku ci nekk li nga xam ne mooy sa métier moom doo ko mën a bax, parce que ci nga yaakaar sa dund, ci nga yaakaar également koom bi nga xam ne moom ngay am pour mën a bu école tijjee nga yóbbu fa sa njaboot ci école yi, mais bu wér-gi-yaram soxlaa it nga mën a dem ci hôpital yi. Donc loolu moom moo waral ba ñi nga xam ne Yàlla dogaloon nañu am jiwu ji ci biir dernière semaine bu juillet, ñoom bi Yàlla doxee ndox mi ñëwaat tey nii yaakaar am na. Parce que bi ñu demee ci gox-goxaan yi fépp foo xam ne dem nañ fa, li ñu gënoon fësalal moom mooy que nécessairement il faut que taw bi continuer ba ci biir mois d'octobre bi lu bari ba xaw a dugg biir novembre. Donc Yàlla dogal na nag taw boobu aussi continuer na.
Xawoon na ba mi octobre.
Waaw, dem na ba mi octobre ba dugg sax ci dernière décade bu kii bu dernière semaine bu octobre. Donc ci loolu yaakaar dellusiwaat na lu baree bari ci gox yu bari. Mais nag terewul seetlu nañ na am na ay poche, ay béréb yoo xam ne, parce que taw bi souvent du daj réew mi yëpp. Am na ay béréb yoo xam ne tey ci biir Sénégal ñoom ñoo gën a sonn ci lu jëm ci wàllu nawet.
Alors monsieur Cissé, c'est vrai que dégg nañ li nga xam ne jot nga ko yëkkati ci kàddu, waaye dama jàpp ni xëy na bu njëkk ba suñu maam ya ci lu jëm ci wàllum taw si seeni xam-xamu bopp rek lañ daan demee. Mais léegi jamono dox na ba gis nañu que nit ñi danañu utiliser ay jumtukaay xarala, maanaam météo, ngir mën a amal ay prévisions. Man remarque nga xam def naa ko ren mooy par rapport ak les prévisions météorologiques. Mooy météo lu mu wax daanaka day am.
Waaw.
Lu mu wax boo jàppee ak 90% ou 95% même day am. Est-ce que tey jotul par rapport ak yenn yi nga xamante ne béykat ñu ngi ko jël yenn si ay décisions di dem di jiw, ñu war a mën a maanaam adapté wu ak prévision météorologique? Parce que ñàkkul ni xaaruñu ba nawet bi daal di ñëw taxaw ñu jàpp ne peut-être que nawet bi dana yéex. Xëy na y avait des prévisions yi nga xamante ne xëy na bu ñu ko jëloon ngeen ànd seeg ñoom, peut-être que di ngeen gaaw a ji par exemple.
Waaw, dëgg la, loolu moom wax ju am solo la, te kuréel yu mel ne CNCR ak ñi nekk ci biiram ñu ngi ci gën a yëngatu, parce que kuréel gi nga xam ne mooy topp wàllu météo muy ANACIM dafay yëngatu lu bari ak baykat yi ci gox-goxaan yi. Mën naa wax ne nag li ñuy wax daanu dajul suuf. Xam nga information moom il faut nga dem ba am système boo xam ne dina mën a dajal bu baax information ci biir réew mi. Mais ANACIM ak kuréel yi ñu ngi def ay système yoo xam ne dañuy jéem a informer baykat yi.
Am na ñu ci dul jot.
Maintenant nag Waaw, di am na, mais nag am na ñu ci dul jot. Ba pare beneen mbir nekk ci moom mooy wàllu météo de plus en plus quand même baykat yaa ngi koy gën a gëm. Mais amoon na jamono.
Boo ko waxee ñu ne waxu météo la.
Voilà, boo waxoon ñu ne la loolu moom ñoom mënuñu ko gëm. Mais tey dem nañ ba mbir yi nga xam ne moom la baykat daan xool pour mën a xam ne nawet a ngi ñëw, loolu mu ngi soppeeku, ndax lu ko waral mooy li ñuy wax changement climatique. Bëri woon na ay mandarga yoo xam ne moom la baykat daan xool ci garab yi ni ñuy comporté woo ci waxtu woo xam ne picc yi ñëw nañu ak ni ñuy sabee. Donc yooyu yëpp ay mandarga la woon yoo xam ne baykat da ko daan xool, mais jamono dafa soppeeku ba nga xam ne tey mandarga yooyu mën nga ko gis te du signifier, du tekki la mu daan tekki. Bon, li nga wax nga dëgg, il faut nécessairement ANACIM ak kuréel yu mel ne CNCR ñu ngi sax liggéey. Mais nan la ñuy def ba mu gën a yaatu, nan la ñuy def ba hivernage bu jot wala boog bu jub si ñu mën a wax ak baykatu réew mi yépp, wan leen ne hivernage bi nii la nar a tëddee, te aussi ànd ci ak recherche. Parce que boo gisee ne hivernage bi dafa nar a gàtt, dafay laaj nga am ay wirgo yoo xam ne ci lu gaaw lay ñor. Donc yooyu yëpp daal ay mbir la yoo xam ne yaakaar naa gouvernement Sénégal, mais kuréel yi nga xam ne ñooy yëngatu ci mbay yëpp ñu ngi ciy waxtaan, mais nag dafa mataleegul. Waaw.
Ci wàllu stratégie, ndax it amul loo xam ne dañ ko mën teg pour lu mel noonu su amee ñu mën a utiliser loolu, ndax dañuy wékku trop ci taw bi. Te comme ni ko Cheikh Tidiane waxee, toll nañ foo xam ni war nañu mën a expérimenter yeneen modèle yoo xam ne bu ñu ko utiliser tey dinañ soxla ndox boo xamante ne dinañ ko mën a am saa ñu ko bëggee, te duñu wékku rek ci taw bi.
Waaw, loolu moom yaakaar naa wax ju am solo la tamit, parce que dafa méngoog li nga xam ne mooy bëgg-bëgg baykat yi, mais acteurs yi nga xam ne yëpp ñoom ñooy yëngatu ci wàllu mbay. Parce que li ñuy wax maîtrise de l'eau, c'est-à-dire fexe ba ndox ñu mën cee teg loxo te bañ a dépendre kese ci nawet, loolu moom mënta ñàkk bu dee bëgg nañ développer mbayum Sénégal. Parce que gis nañ ni nawet bi di doxee léegi, surtout nag nawet sax dina am taw bi bari. Te lañ ca doon yaakaar ci meññeef du am, ndax taw dafa war a doy ba pare ni mu war a séddoo, nañ ko war a séddaloo ci jamono.
Waaw.
Muy répartition dans le temps. Loolu aussi dafa war a méngoo. Bu ñaar yooyu àndul, toujours dina am jafe-jafe. Parce que mën nga am li nga doon séentu ci taw nga am ko, mais mu yegsee ci jamono joo xam ne du jamono jañ ko doon xaaree. Loolu mooy jur ay inondation ak di te inondation yi dina yàq kër yi, mais dina yàq tool yu bari. Donc loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne je pense que comme ni nga ko waxee, maîtrise de l'eau daal Sénégal war na ci gën a liggéey bu baax a baax.
Dafa laaj koppar wala dafa laaj jumtukaay wala lan?
Waaw, dafa laaj koppar nag, dafa laaj koppar, laaj ay investissement yoo xam ne nguur kese moo koy mën a def, moo ko ay partenaires am. Je pense que boo demee fu mel ne vallée du fleuve Sénégal, nga xam ne muy waalo bi, aménagement yi nga xam ne def nañ ko fa, ay alal ju bëree bari lay jur. Te tey bu ñu demee bañ naan ñu ngi séentu autosuffisance en riz, c'est parce que dañu am maîtrise de l'eau foofu. Kon tey nii yeneen wirgo yi nga xam ne yëpp ñu ngi koy def ci Sénégal pour que ñu mën a garantir autosuffisance boobu ba mën a li ñuy wax sécurité alimentaire, pour que nit ñi en tout cas mën a am dund gu doy, il faut nécessairement ndox mi nga xam ne gannaaw boo amee suuf am jiw, il faut nécessairement ndox am. Waaw, léegi nag loolu peut-être que li ñuy wax petite irrigation, ay système yoo xam ne dana permettre ñuy mën a irriguer yu yamamaay te du seer yenn seer yi. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne war nañ ko gën a xóotal.
Voilà, léegi yéen par rapport ak seen inquiétude, parce que wax ngeen ko, nawet bi yéex naa ñëw. Te yéex googu nga xam ne yéex na ñëw, am na yenn ci ay mbir yi nga xam ne dana ko gàllankoor. Tey jii nii ci xayma ba ñu doon wax conséquences yi, lan la war a mën a doon exactement ci béykat bi ak itam ci askan wi nga xam te ni moom mooy jëfandikoo meññeef yooyu la?
Waaw, biir CNCR dafa am baykat, am sàmmkat, am nappkat, am ñoo xam ne dañuy liggéey ci biir àll bi. Ñooñu ñëpp bu nawet xawee amee nu mu bindoo, day am ay jeextal ci seen dundin, seen melokaan. Mën nañ wax ne tey nii boo xoolee nawet bi ni mu tëddee fu mel ne noor bi, à part zone yi nga xam ne zone irriguée la, parce que irriguée am na maîtrise de l'eau, amul jafe-jafe noonu. Peut-être que jafe-jafe yi muy am yeneen lay doon, mais du problème mu ndox. Mais boo xoolee par exemple biir région de Saint-Louis, côté Podor, am na département yoo xam ne am nañ jafe-jafe pour am ndox, surtout ay arrondissement yoo xam ne comme ay Gammadji. Donc béréb la yoo xam ne ndox mi na mu waroon a ñëwee ñëweewu ko. Donc ba tax na tool ya lañ cay séentu du demee noonu. Maa ngi waxtaan léegi rek ak sunu benn leader bu nekk foofu ci gox bi, mu naan li nga xam ne daal moom moo meññ ci tool yi, ragal naa ne bu ñu toogee lu mat 4 weer, njaboot yi dinañ ko dundee. Kon li ci des daañu daw wuti ji en tout cas lu ñuy dundee.
Mooy vivre de soudure yooyu faral ñuy faral di wax.
Waaw, ay vivres de soudure wala sax ay mbokk yoo xam ne ñoo leen di taxawu, parce que njaboot yi ñu ngi ci biir Dakar, ñu ngi bitim réew, et cetera.
Parce que souvent gis nañ souvent bu ñu nekkee ci situation mel noonu aussi, état bi day réagir, indi ay vivres de soudure aussi.
Voilà, état bi également bu ñu tollee ci jamono, parce que déjà ci biir nawet bi sax, bi ñu demee ba sentir ne am na gox yoo xam ne nawet bi dana fa gàtt, état bi indi woon na genre ndimbal pour ñu am ay jiwu yu gaaw. Wante terewul lañ cay jëlee daal, jàpp nañ ne ci gox-goxaan yi yooyu nga xam ne ñoo nekk ci noor bi, nga xam ne nawet souvent daf fay néew, la ñu jëlee ca loola vraiment dundin bi dana soxla ndimbal wala dana soxla ñoom njaboot yi ñu wut yeneen i bunt pour gën a mun a dem.
Genre ndimbal mooy li ñuy joxe doyul li état bi di indi.
Waaw, état bi li mu indi ci lu jëm ci ay jiwoog yooyu la, pour jiwu boo xam ne ay variété hâtive.
Mais da nga ne genre ndimbal, ma ne ndax day wane ni du doy ci ñi baykat yi wala?
Waaw, souvent du doy, souvent du doy, parce que dañuy soxla en tout cas lu jot lu mel ne jiw yi muy gën a yaatu, parce que souvent boo demee ci gox-goxaan yu bari di waxtaan ak baykat yi, dinañ wax ne état dina indi ndimbalam, mais loolu souvent duy doy Li nga xam ne moom la baykat yi di soxla. Mais nag ñun souvent CNCR dañuy wax ne que déjà effort bi état di def rek, dañ ko ci war di sant, di ko ci gërëm, parce que li kuréel yi di dox tey moom mooy fexe ba am autonomie, bañ a wéeru rek ci ndimbal boo xam ne day jóge ci état. Tey boo xoolee ñun CNCR am na kuréel boo xam ne moom la ñuy wax ASPRODEB. Li muy liggéey moom mooy fexe ba baykat bi di mën a am jiwu ca waxtu wam ko war a amee, am ko ci njëg boo xam ne dana jàppandi te mu jiwu ju baax. Donc loolu ñu ngi koy def ci biir Kaolack, ci filière bi ñuy wax filière arachide, ci lu jëm ci wàllu gerte, di ci signer aussi ay contrat ak ay industriels yoo xam ne daf ñuy garantir ñu mën a am jiwu bu baax bu doy ca waxtu wañ ko war a amee, ñu garantir ñu également bu ñoree ñoom ñoo koy jënd.
Bu ñu ñëwee.
Donc modèle bu mel noonu daal lu ñu war a yaatal la ci biir réew mi.
Alors gis nañ ni gouvernement bi lancé na fi programme bi di PRACAS, l'accélération de la cadence du secteur de l'agriculture. Mu nekk loo xamante ne bañ koy lancé 2014, baykat yi amoon nañ ci yaakaar. Tey boo ko doon xayma ci wàllu tëralin bi, lan lay doon?
Waaw, PRACAS mën nañu wax ne dafa jëloon ay filières def leen comme priorité. Xam nga bu ñuy wax autosuffisance en riz tey ba koy séentu ci PRACAS la bokkoon. Yeneen filières yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu horticulture, comme ay oignon, ay tomate ki yooyu tamit ci la bokkoon. Mën nañu wax ne daal ci filières yooyu yëpp am na ay amélioration, mais nag ba léegi besoin yi pour gën a mën a accompagner filières yi pour que ñu atteindre autosuffisance bi ñuy wax, am capacité boo xam ne dinañ mën a nourrir, en tout cas dundal réew mi ba mu doy, ba mën a exporter. Loolu tax tey PRACAS mu ngi jëm ci deuxième phase. Waaw, deuxième phase boobu nag peut-être ñun CNCR ñu ngi joxe suñu xalaat ci loolu, parce que CNCR aussi benn ci mandat moom mooy li état bi di waajal ñu indi ci seen xalaat. Bu ko defee aussi bu ñu demee ba koy doxalit, ñun ñuy laaj dugal suñu loxo ci biir. Parce que liñ bëgg moom mooy que mu bañ a nekk rek ay programme public yoo xam ne acteurs étatiques yi rek ñoo koy gérer. Mais les acteurs yi nga xam ne ñoom ñooy baykat, bu ñu wax mbay ñoom ñoo tax. Kon ñu gën a am ay responsabilité, gën a mën a topp mbir mi fa ñu war a taxaw ñu nit, parce que boo ko seqee kenn ku nekk da ngay am ay engagement. Waaw, ñun aussi fa ñu war a taxaw ñu taxaw fa. Donc PRACAS bi daal ñu ngi am yaakaar ne que deuxième phase bi dana tax objectif yi ñu fixé woon depuis la première phase, te lii ñu jot ko, lii jotuñu ko, ñu mën a àndandoo yegg fa.
Alors gis nañu aussi say kàddu li ngay tudd état bi bëri na, parce que tamit nécessité la pour état bi daal di leen accompagner si seen i initiative. Mais xam nañu ni que CNCR boo xoolee c'est pratiquement des privés ñoom ñoo fa daal di nekk. Est-ce que yéen seen biir aussi yéen ngi teg ay mécanismes yi nga xamante ne dana leen mën a permettre, au-delà que le fait que état bi di leen jàppale aussi, yéen tamit ngeen gën ci mën a dugal seen loxo ngir bu ko daal defee ñëpp gis seen bopp aussi?
C'est ça, loolu moom tudd naa fi léegi ASPRODEB. ASPRODEB, CNCR dafa taxawal benn kuréel boo xam ne bu baykat bi soxlaa mbirum jiwu moom moo ci war a taxaw, bu soxlaa mbirum engrais moom moo ci war a taxaw, bu soxlaa aussi lëkkaloo ak industriel yi moom moo ci war a taxaw. Joxe naa sànq exemple filière arachide, nga xam ne ren jii objectif yi ñu fixé moom mooy ñu mën a commercialiser lu mat 100 000 tonnes, te loolu yëpp ci baykat yi lañ ko waree. Li tax ñu am yaakaar boobu moom mooy aussi bi nawet bi di dugg dafa fekk signé nañu contrat ak industriel boo xam ne mu ngi ci réew mi, jox ko engagement, moom it mu engagé wu par rapport à nous, jàppale ñu pour que ñu jënd jiwu bi jox ko baykat yi. Ba pare ñu wut également beneen industriel boo xam ne Maroc la nekk, moom moo ñuy livrer engrais, ñu jox ko baykat yi. Donc léegi production bi aussi baykat yi dañuy engagé wu ne ñun lañ koy jaay, ñun ñu jaay ko industriel bi. Donc loolu modèle la boo xam ne pour ñun tey baykat bi gis na ci boppam, kuréel yi nga xam ne ñooy kuréel yi baykat yi aussi ñu ngi ciy gis seen bopp, parce que liggéey boobu noonu day am lu ci ruus comme bénéfice boo xam ne baykat bi dina ci gis boppam, kuréel yi dinañ ci gis seen bopp pour gën a mën a taxaw, gën a mën a dund. Te loolu laajuñu ci souvent subvention de l'État. Pour wax la rek ne que ñu ngi jéem a demal suñu bopp te du xaaruñu subvention l'État. Donc subvention de l'État ñun fi ñu ko gën a séentu moom mooy état nay bu ñu demee ba liggéey ba mu ñor, ba ñu war a jaay gerte gi wala ñu war a jaay en tout cas yeneen wirgo, état indi Jàppaleem pour baykat bi gën a mën a gis boppam, ñu xaw a wàññi subvention ay intrants ak yooyu, parce que pour ñun semence ak yooyu daal, baykat war na mën a góorgóorlu, soit muy denc jiw, soit ay kuréelam dem wuti ji jiwu ba nga xam ne dana am jiwu ju doy, am engrais bu mu àndal.
Muy denc. Mais nag gars yi dañuy faral di jaay lépp tamit toog en général.
Jaay.
Jaay lépp.
Waaw, loolu am na, loolu am na ci yenn baykat yi, mais ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat dëgg. ba léegi Waaw, baykat dëgg, souvent ñun bu ñu demee sax ci kaw gi di waxtaan ak sunu mbokk baykat yi, dañ naan leen baykat dëgg day denc jiw.
Foog ñuy sóor, dañuy sóor.
Parce que sunuy maam loolu lañ xamoon, denc jiw, bu nawet jotee ba nga deqi wala nga en tout cas nga récolter, nga tànn jiw bu gën a rafet ca la nga récolté, denc ko denc bu mucc ayib. Bu nawet jotee, bu ko defee, même bu dee ndox dafa xaw a wàññeeku, boo jiwee à temps rek di nga mën a récolter récolte bu am solo.
Est-ce que baykat yi tey dinañ souscrire police d'assurance? Parce que tamit di def dara dugal sa xaalis dina baax it nga sóor ne yenn saa bu la dara dalee di nga mën a am foo xam ne di nga fa sukkandiku pour jugaat.
Waaw, loolu aussi wirgo bu am fànn bu am solo la. CNCR tey actionnaire la ci Caisse nationale de l'assurance d'assurance agricole. Parce que dañu gëm ne assurance agricole moom tey toll nañ ci jamono joo xam ne il faut nécessairement baykat di ko intégrer ci li muy def. Parce que changement climatique moom, yaakaar naa baykat yeeg ñëpp xam nañ ko léegi. Nawet bi dootul bindoo mukk niñ ko xalaatee.
Mais ni ñuy dund ci sécheresse, même su fekkee at yi muy am wute na, mais taxul peut-être ñu jàng ci dara. Dafa mel ni chaque fois bu jotee, encore une fois, dañuy xaar rek ay ndimbal ak yeneen yi ñuy def ba génn.
Non, ñu ngi non, ñu ngi ci jàng. Y a des évolutions, peut-être que nit ñi dañ ci dul communiquer lu bari, te yaakaar naa ne baax na kuréel yu mel ne baykat ak yu mel ne CNCR, initiative yi nga xam ne ñu ngi koy jël, ñu ci ànd ak presse bi di dem di ko siiwal, ndax loolu aussi beneen élément la pour gën a yee baykat bi, mais gën a xamal askan wi ne que agriculture Sénégal mu ngi évoluer. Yamul rek ca jamono ja nga xam ne dañuy toog xaar nawet, bu nawet jeexee jeex na. Bu loolu tax ma ne la CNCR dafa souscrire nekk actionnaire bu Caisse nationale d'assurance agricole. Def ci xaalis moo ko ASPRODEB ba pare di signer souvent ay convention ak la caisse. Di gunge ay baykat, ñoom it ñuy signer ay convention. Sànq wax naa contractualisation bi nga xam ne CNCR da ko am ak benn industriel. Contractualisation boobu ba ci nawetu daaw bi, 200 millions la ñu fay ci assurance. Voilà, donc loolu moom mooy jur ba tey nii baykat yi nga xam ne identifié nañ leen ne que vraiment seeni tool am na ay jafe-jafe, normalement caisse bi daf leen war a am ndàmpaay bu mu leen di jox. Donc loolu ñu ngi ko intégré bu baax léegi ci suñu dox.
Ci wàllu suuf si, ndax tamit baykat yi ñu ngi am possibilité tey di bénéficier ci foncier bi pour tey bu ñuy taxawal yenn yi bañ a nekk ay jafe?
Suuf bi moom dëgg la, suuf bi bari na melokaan yu mu am ci biir réew mi. Waaw, boo demee ci vallée bi nga xam ne par exemple ñoom ay aménagement lañ am, foofu xaw na am stabilité parce que xam nañ ba léegi ku kan moo nekk ci ban béréb. Waaw, maintenant fi jafe-jafe gën a am mooy fi nga xam ne baykat bi ak sàmmkat bi dañ fay daje. Parce que ci wàllu suuf moom tey mën nañu wax ne sàmmkat yi sax ñoo ci gën a sonn, parce que soxlaay mbay mu ngi gën a yaatu, baykat yi di gën a dugg ci béréb yi nga xam ne fa la sàmmkat yi di ne.
Loolay waral léeg-léeg ñu am yeneen
Des fois mu am jafe-jafe, waaye nag des fois it sàmmkat aussi toll ci jamono joo xam ne ñax ñàkk na lool, juram sonn na lool te xamul nu mu koy toppatoowee. Càggante am ba mu dugg ci toolu baykat. Waaye foofu li ñu ci wax rek moom mooy que suuf si moom dañu commencé woon li ñuy wax réforme foncière, ba am xalaat yu bari yoo xam ne génn na ci. CNCR liggéey ci ànd ceeg yeneen kuréel yoo xam ne dañoo boole suñu bopp ci CRAFS, benn cadre de réflexion et d'action sur le foncier au Sénégal, def ay propositions ànd ak Commission nationale de réforme foncière liggéey ci. La ca génnee nag jël nañ ko jébbal ko président de la République. Waaw, kon léegi président de la moo ci des.
Moo ci des.
Waaw, moom moo ci des.
Dinañ ñëwaat ci yow si kanam lay doon gannaaw xibaar yi. Léegi léegi ñu dem seetaan publicité.
Mu doxal ba ci kanam.
Jërëjëf Ibou Diouf. Ñu ñëwaat ci suñu gan Thierno Cissé, nekk na coordonnateur cellule d'appui bu CNCR, d'appui et technique. Alors ci benn fànn bëgg naa ñu dellu si waat, da ngeen door liggéey boo xamante ñu ngi ko jagleel décennie de l'agriculture familiale, ngeen doon amal ay réunion ak yenn concertation yi si région yi. Fan ngeen toll ci liggéey boobu?
Waaw, réunion yooyu mën nañu wax ne def nañ ko fi mu ne nii ci lu mat 6 région. Mais boo xoolee aussi tournée nationale bi ñu defoon aussi, dañ ko inscrire ci décennie de l'agriculture familiale. Parce que Yàlla dafa def kuréel yu mel ni CNCR ñu porté li nga xam ne moom la ñuy wax exploitation familiale, parce que tey boo xoolee mbayum Sénégal mu ngi sukkandiku ci ay njaboot. Njaboot yooyu nag ñun moom la ñu tuddee exploitation familiale, parce que pour ñun ay entreprise lañ comme yeneen entreprise. Waaw, loolu tax na sax fii ci biir réew mi ñu liggéeyoon ci ak nguur gi ci li ñu doon wax loi d'orientation agro-sylvo-pastorale, muy loi bi nga xam ne moom mooy doxal xàll yoon wi nga xam ne moo ñu war a yóbbu ci développement agricole. Waaw, ci biir loolu ñu wax ne exploitation familiale lu wér la te lu ñu war a reconnaître la. Donc loolu wax liggéey boobu nag moom la ñu gën a yaatal ba mu dem ba ci sous-région bi, parce que CNCR Yàlla dafa def mu am ay kilifa yoo xam ne yu ñu ràññee, ñu mel ne ay président Mamadou Sissoko ak ñeneen.
D'accord.
Ñu gunge ñu ci gox-goxaan yi ba Afrique yépp tey am kuréel goo xam ne moom moo influencé Nations Unies ba Nations Unies taxawal li nga xam ne mooy décennie de l'agriculture familiale.
Merci. Merci beaucoup, monsieur Cissé. La page publicitaire est juste après le 20h.